Alioune Diop.
Du ci kenn.
Diop.
Du si loolu yëpp.
Du ci kenn, parce que ñooñu ñëpp koy da ngay def sa wàll dem. Ku nekk da ngay def sa wàll dem. Ñun biñ doxee toll suñu digg na def marqué na suñu ak empreinte ba mu leer.
Bu baax a baax.
Ba mu leer, ñëpp xam nañ ko. Actuellement nii ki nekk ki toll si diggante làmb moom mooy ki nga xam ne moom mooy Siteu.
Siteu.
Te mi ngi marqué empreinte am.
Mu ngi marqué
Kenn xalaatu na dina bëri couronne roi des arènes, mu ngi koy bëri.
Mu ngi koy bëre.
Waaw.
Boucar.
Couronne roi des arènes boobu noonu ci laa ñëw tey. Couronne boobu tey mu suscité coow, suscité polémique, débat, divergence d'opinion, divergence de point de vue. Combat boobu, est-ce que Siteu tey, pour yow tey, mën na ci roi des arènes bi dara? Est-ce que Siteu tey mën na andi roi des arènes bi par rapport ak mbër bi muy bëreel?
Waaw, loolu moom wax ci yàqu la, wax dëgg yàlla. Man loolu du ma ci dégg sax ñu koy wax, loolu damay def ay souci quoi. Siteu mën na bëri ku ne. Te li may dégg des fois ñuy maanaam ñuy soofantal combat boobu, te combat boobu combat la de. Buñ ko kenn soofantal. Li ci gars yi def rek lañ ciy def yi.
Ah Tidiane, léeg-léeg loolu du combat. Wax dëgg Yàlla du combat.
Lu tax? Fan nga ko teg?
Non, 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 Modou Lo moo mën Siteu.
Non, waaw kañ am ka si droit.
Yow da nga am sañ-sañ na Siteu moo dàq Modou Lo bëri.
Moo ko
Côté performance fi ñu di laajtee mooy côté performance.
Siteu moo mën Modou Lo.
Siteu moo mën Modou Lo.
Waaw.
Côté performance la ñu di laajtee.
Ah loolu.
Ban gëm-gëm nga am ba wax ne Siteu, Modou Lo moo mën Siteu?
Modou Lo, yow xam nga Modou Lo.
Non, damay ban gëm-gëm la nga am laa wax.
Gëm-gëm.
Yow ban gëm nga ci am ba wax loolu?
Non, peut-être daf la bëgg taquiner rek, parce que Modou Lo peut-être par rapport ak palmarèsam.
Moo tax ma xam sama poulain.
ak ainsi de suite. Waaw.
Ma xam booy bi, xam qualité am.
Waaw.
Loo tax ma am sañ-sañ ne carrément Siteu mun na daan Modou Lo.
Te moo mën Modou Lo.
Non, mun am na ko, am na, mun na ko daan, mun na daan ku ne. Siteu mun na daan, amul ku mun na daan, parce que diggante ma Lac de Guiers bii barki dem, kenn ci yéen xalaatu ko woon.
Dëgg la.
Parce que bëri na ci ñoo xam ne man jël na ay journalistes interrogé nañu ne ma lan moo tax ngeen dugg Sénégal, xam ngeen Lac de Guiers ki nga xam ne kenn mënuñ ko daan. Te ñu tër dañ ko tëral en échec. Te bu doon jaar na yoon, arbitre yi li ñu waroon def bu moom mooy lamb ji dañ ko waroon def jaax, parce que génne nañ ko, arbitre jox ko avertir.
Mais Tidiane, Modou Lo du Lac de Guiers rek.
Waaye Booba gën a yomb sax, ñun bëri kañ ba lañ bëgg a gën a bëri li.
Tidiane. Ah bon?
Ah, ba Lac de Guiers dafa taxaw taxaw bëriwul.
Waaw.
Waaw, léegi nag bu dee Modou Lo day ñëw bëri kañ laa bi day neex.
Kon daan Modou Lo moo gën a yomb daan am Lac de Guiers.
Parce que day bëre.
Parce que Modou day bëri.
Waaw.
Mais Siteu, est-ce que du xaar?
Comme?
Du ko xaar, du ko déglu.
Làmb daal la ñuy def, lu mu def lu mu jar dañ ko def.
Xam nga kii sànq da lay wax waxu ko performance, peut-être loolu la lay wax. Performance Siteu temps yi booy xool c'est pas fameux. Défaite yi ñoo ëpp victoire yi.
Waaw, loolu ngeen di gis rek.
Waaw.
Yan victoire, yan défaite, ban défaite la jógee?
Ban défaite la jógee?
Waaw.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers ban défaite? Loolu défaite, loolu défaite si ñun.
Défaite si.
Victoire la. Waaw.
Ah mais CNG victoire.
Amul kenn ku taxawoon ne carrément dina bëri moom loolu. Nga ñëw tëni ko en échec. Te jóge si diggante ak yaa Papa Sow nga daan ko avec la manière.
Avec la manière, waaw.
Non, dañuy waxtaan rek.
Waaw dëgg.
Waaw, mais da nga jóge tamit défaite si guy gi. jóge défaite si Sa Thiès.
Waaw, mais Loolu làmb la rek.
Waaw.
Comme yëpp làmb, comme yëpp.
Moom la lay wax performance yi.
Waaw, loolu moo tax may la tey jii nii ñun li ñu yor lañ soxla. Kon bu ñu bëree Papa Sow te Papa Sow bëreewul ak Modou Lo, Modou Lo am bu mu def ak moom ba pare, ñoom ñaar ñu ànd muy bëree ci Papa Sow, Modou Lo andi ko, kon dañoo war a bëre ak moom. Lac de Guiers dafa bëree ak Modou Lo. Ñaata combat lañ bëree ñoom ñaar?
Ñaari yoon.
Voilà, nan la demee? Benn victoire ak benn.
Par décision.
Waa, jeex na.
Par avertissement.
Par avertir ak benn par décision. Kon buñ génn dafa wala gàggax ma amu fa.
Déedéet.
Waaw, kon li gars yi am rek la ñu am foofu noonu.
Lansar bëri na ay mbër ñuy daan ñu ne Siteu foog Tidiane Faye moo ma jox clé bu ma daanee ba ci nees mos na ko wax benn combat ba ci Siteu sax moom. Est-ce que combat bi nii sa combat la, Modou Lo, yow yaa jox Siteu nu muy war a bëree pour daan si? Pour daan.
Combat yi man kaw bu dee bëgg dëgg dëgg, combat Lamsar yëpp samay combat la.
Combat bi yaa koy jox Nu muy daanee Modou Lo.
yëpp. Samay Dégg may la, combat Lamsar yëpp samay combat la yëpp nag.
Wala. Kon di nga ko jox secret bi.
Non, ñu ngi ci waajaale bi daal, dañuy ñaan yàlla rek yàlla defal ñu li gën daal, waaye ñu ngi ci waajaay bu baax a baax a baax a baax. Amul lenn luñ ciy ragal ci combat bi.
Modou, est-ce que neex naa daan?
Non, du neex a daan gi. Xam nga làmb boo ciy dugg dem na, maanaam booy dem xare naan dañ may daan, jaru ngay dem xare. Qualité bi maanaam ak yàqin bi ñu am ne dañu war a dañ bëri jël bëri Modou Lo daan ko, loolu la ñuy am préparé dem pour ñëw daan ko kese.
Boucar, ci combat Modou Lo ak Siteu.
Modou Lo, gis nga ñaari mbër yi mujjee daan, mën nañ leen ñaari mbër yi gën a të tey. Boo seetlu tey côté performance tey, li ñu def si làmb Siteu defu ko. Moo tax ñu lay laaj tey au fond tey lan ngeen yaakaar ne tey moom ngeen war a mun a yokk ci comme, parce que affaire yi aussi du wax rek naan non Siteu mën na ko daan, mën na ko daan. Modou Lo tey ku ko mën a daan tey di nga def ay jéego, maanaam di nga liggéey, di nga entraîner, di nga boxe, di nga wut doole, di nga wut kattan. Te Siteu à chaque fois dañuy gis ne ñii dañ koy reprocher ñàkk doole.
Parce que man dem naa Dionewar jël ko interview, ñu photo wu, mais photo bi tuuti may supprimer statut bi parce que appel yi, message yi, nit ñi naan lii yàgg na ak lii yàggul, kii ni mu toll nii, kii Lac de Guiers dina ko rey, kii dafa ndaw, kii na wuti doole. Côté boobu noonu moo tax may laa tey ban liggéey ngeen am yaakaar tey Siteu loolu la war a mën a def tey, parce que Modou Lo moom ay wax daanu ko, ani mbooloo wala ani public kese daanu ko, ay performance moo koy daan côté boobu noonu.
Li ma ci yokk, xam nga mooy lan?
Waaw.
Moom mooy que ban mbër fii nii actuellement làmb ji, Lac de Guiers bokk na ci ñu ëpp doole ndax bokk ci ëpp doole?
Am na 140 kilos kon Siteu.
Non, ma ne. Lac de Guiers bokk na ci ñu ëpp doole ci làmb ji ndax bokk ci?
Si la bokk.
Kon bu li nga photo ak Siteu, bu nekkoon ak lu doon doole ndax dina tenir ànd ak kii nii Lac de Guiers. Lac de Guiers bu Siteu bu.
Mais Lac de Guiers aussi ñëw na, nee nañ dañ ko jàpp si gàllaaj, gis na aussi un Lac de Guiers boo xamante ni tey xëy na fonctionné wul normal lu ñu demee noonu.
Loolu man pour man professionnel du ko wax. Xam nga lu tax?
Waaw.
Moom mooy da ngay préparé ji, ñu jox la avance, jox ma avance. Kon yow fan nga mën a sàgganee bañ jël la, bañ jàppale si gàllaaj? Loolu wax ju yàqu la. Da ngay bëre xale bu ndaw, ñëpp ne da nga ko war a jàpp, defar ko affaire bu dem. Ñëpp ne bu arbitre suuflee non, Siteu du doy. Yow Siteu ñëw xeex ba moo ko def moo bëri bëri ba. Yow bëri woo xeexoo. Nga ñëw ne lan dañ maa jàpp si gàllaaj. Man pour man loolu man Tijaan moo neexoon kon ma ne daal daf maa jàpp si gàllaaj.
Mais est-ce que Dëgg la, mais est-ce que Modou Lo wax daan na ko?
loolu du ma ko def. Kan?
Modou Lo wax.
Da ñu dégg ñuy wax.
Déedéet, waxagu leen de, mais gaa yaa ngi leen di xaar si wax.
Ñu ngi leen di xaar si wax.
Ñu noonu làmb li koy neexal la ñuy def. Ku xam ne Siteu xam ko ne dafa mën a jaay làmb, loolu ci làmb la bokk. Ku nekk nag xam na ne Tijaan mu newul wax. Kon buñ ma bëggee tëkkale ak Siteu du benn benn.
Dëgg la.
Man mu ne ma wax xaw ma ko. Waaye Siteu dafa ku ne xam ne ne moom dafa mën a jaay làmb. Ndax si la actuellement mbër boo xam te ne li muy duy stade kenn du ko duy stade. Nangu ngeen ndax nangu leen.
Dëgg la.
Kon nag yow il faut ñu nangul ko li mu yor. Kon tey jii bu ñu déggee sax am ñuy balaame la wartul bëri sax ak Modou Lo, wax ju yàqu la. Modou Lo li mu mayee booy yëpp sens la koy mayee sens. Te dégg naa Boucar mu wax léegi benn wax, nee na ñaari booy yi mujj a daar confiance li ñu am ak maanaam fi ñu toll si dayu bëri. Bugguma toj ci làmb ji, xam nga lu tax bugguma toj?
Waaw.
Benn spécial laa dégg bu koy wax actuellement muy Kati Diop. Mu ne ñaar ñi bëre ak Modou Lo, ñu ne ko naan ci nan, mu ne leen droite la ñuy teg te droite lañ. Ñaar ñi bëre ak Modou Lo ba Modou Lo daan leen, droite la ñuy teg, ay droite lañ. Waaye bugguma toj waaye.
Te Siteu gauche lay teg, gauche la.
Dañ bàyyi
gauche la.
Kon yow amoo looy inquiété, yow amoo looy inquiété aussi Modou Lo?
Non, xam nga làmb la, làmb la, làmb la. Actuellement nii ay pro maanaam Siteu professionnel la. Wax dëgg yàlla, combat bu demee ba di ko jaaxal rek. Non, bu yeboo mu teg ngeen baa mu delloo ngemb la jonwaar bi mu jëlee.
Mais adversaire bi ngeen am.
Ba adversaire la comme adversaire yëpp.
Modou Lo est un lutteur insaisissable, indicible, mënoon na lii lay andi. Tey contre Eumeu Sène deuxième combat bi ñu bëri dañuy wax côté bëri dóor pronostic fii wax lu ne, ñu ñëw mu dóor ko mu daanu. Ñu ñëw contre Ama Baldé, Sénégal yëpp ñu bëri jox Ama Baldé favori côté jeunesse, côté doole ak yu demee noonu, nga gis combat bi nu mu demee. Boy Niang ñëw, nit ñi andi xeex, kii boxeur la ak yu demee noonu, nga gis combat bi nu mu demee. Kon moo tax ma ne Moo tax ma ne combat bi est-ce que maanaam nekkul lu ñu war a jël au sérieux?
Eumeu Sène gis nga nu mu demee.
Booy seet ñaari combat yi nga mujjee wax.
Waaw.
Muy Boy Niang bi ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène yëpp toj naa ci man.
Waaw.
Di ko teg naa ci. Balaa mu jaamee si diggante Boy Niang 4 ans ci ginnaaw. Laay wax ne carrément avantage su Modou Lo ak kii ak kii nii ak Boy ak non.
Boy Niang.
Ama Baldé.
Ak Ama Baldé. Man dama leen wax ne Ama Modou moo ëpp avantage sa làmb ja.
Waaye.
Ñu ne ma ndax lan, ma ne ko bëre bi Ama di bëre. Bal bi génnee seen diggante day daje ak moom. Ma ne ki ci ëpp sens kenn la woon muy seen diggante ak Boy Niang.
Waaw.
Te Boy Niang la moo tax mu fekk par perte sens bi dafa dem ba si biir mu siisu. Samp jaaga te woon du woon yoon. Maanaam li mu doon bëree la bàyyi Modou bëree ko.
La bàyyi Modou bëre ko.
Parce que au lieu mu attiré Modou, Modou moo ko attiré dugal ko ci biiram. Bi mu génnee, au lieu mu génnaat bëree xeex ak moom benn benn ba pare génn ak moom dem taxaw fële pour Modou maama si defu ko, dafa samp jaaga ba jël arrêt.
Muy jëli tànk.
Kon ñoom dañoo bàyyi seen bëri ñoom ñaar.
Sa combat Siteu Lac 2 ngi nii, jour bi Lac moo leen sëkkatal combat bi wala gisul loolu amul?
Yow xoolal si naan làmb ji rek mi ngi nii.
Waaw, allez-y, yow koy laay bàyyee.
Moom kay ñëpp gis nañ làmb ji ni mu demee. Lac de Guiers boo gisee ma ne la lii nii ndam la si ñun, xam nga damay ndam la si ñun. Ñëpp a demoon ba arbitre suulee làmb ji xaar arbitre ñu fa bàyyi lañ doon wax. Arbitre moo ñu fa bàyyi lañ doon wax. Mais gis nga tey jii li ci na bëre ak moom, xeex ak moom xeex bu métti. Bëre ak moom bëre bu métti, jàpp ko di ko forcer.
Ñu ko forcé. Xam nga tey jii bu ko nee bi mu yeggee fee photo bi nag, gars yi, est-ce que gars yi naan ko est-ce que lii nekk photo bu yàgg.
Waaw.
Waaw, Siteu dafa yor doole biir.
Daa yor doole biir.
Waaw, dañuy jooy loolu si moom chaque jour, dañuy war dëgg, da ngay dégg sax dama koy wax ne ko il faut nga yokk masse bi, mais contact bu bëri bi contact moo tax da ngay gaaw, da ngay oos. Waaw, contact bu bëri day tax nga gaaw, da ngay oos.
Ngay oos.
Volume yi nga war a yor doo ko yor, mais da ngay yor doole biir la. Noonu la demee.
Noonu la demee. Léegi différence Lac 2 ak Modou Lo ci biir jàppante mooy lan? Bu amoon.
Bul yàq sama làmb nag.
Ah non, damay waxtaan.
Damaa bokk si maanaam. Siteu damaa bokk si ñi Sama bokk.
Ñi koy préparé.
Dama ci bokk yow tax man combat bi mënu ma ci yéen wax yi. Li tax mënu ma ci wax moom mooy dama bokk ci ñuy wax ak moom. Loolu tax.
Day dégg say kàddu.
Bu toogoon fii léegi papa la wax, du ma wax Tidiane sax.
Ndeysaan. Seen relation nu mu demee?
Non, sama booy la, sama fils la, wax dëgg yàlla. Waaw.
Mu ngi lay jox cëru mag bi, cëru papa bi.
Fu ma fekk papa la may wax laa la wax, déggoo ma de. Loolu fu ma taxaw du ma ko ragal a wax. Cër bu war si man sama diggante moom jox na ko, wax dëgg yàlla.
Buy dugg jonwaar di nga koy yëg, buy génn di nga koy yëg. Buy def ay bagage.
Combat bi Passé bi mu waree dem Dionewar, dafa ñëw ba écrit ba ñu def fa semaine maak moom. Mu soog a dem Dionewar. Semaine laa.
Waaw.
Def mu soog a dugg Dionewar.
Mu soog a dugg. Combat bi bu tax combat bi woo na la si waxtaan ngeen waxtaan.
Déggoo li ma la wax, lii kenn jarul ñu wax li wax combat royal la.
Waaw.
Jarul ngay woo kenn.
Non si, mais war na jël téléphone ci ñaan père, man am naa combat, man ak combat ak Modou Lo, xam nga. Mais loolu au moins war na am seen diggante wala yéeguguloo ko.
Déggoo ma de.
Waaw.
Combat ba bi ñu koy dox ba ni muy taxaw. Man umpale mag ñi ko dox. Parce que man maag Max ñoo dëkk.
Non. Bougar, je sais tout ça.
Te luy am sama diggante
Est-ce que kii jël na téléphone woo la ne la am naa combat ak Modou Lo?
Loolu doo gën a tuuti suñu diggante. Jël téléphone woote moo gën a tuuti. Déggoo ma de. Wallaay moo gën a tuuti.
Moo gën a tuuti.
Daanaka am na yoo xam ne daanaka bëgguñ ko wax quoi, parce que waaw, suñu rakk la, waaw, ku ñu yéene la. Waaw. Te nag fu gaa yi yegg dañ fa yegg, dafa yegg ndax yegg na fa sax plafond.
Mais ngeen nekk ak mbër, seen cachet toll musul egg sax xaaj sax moom lu mu am.
Waaw.
Est-ce que bu amee combat dina yëkkati benn montant mu ne samay mag, samay coéquipier, ku nekk am si wàllam?
Loolu secret la suñu biir. Du lekk loo xam dañ koy wax. Xam lu tax?
Mais Am na au moins wala amul?
Waa, déggu li ma wax, dama ne loolu suñu diggante la. Mbër ak morom bi, xam lu ñu gën a mayante? Entraînement ak xel.
Ok.
Mais du xaalis, xaalis lu mu dugg yàq ko. Li des nag cër guñ suñ diggante maak moom ak lu mu may jox moom xam na, man xam na. Moo tax yenn détails yi ñun duñ ci dugg sax, du ma dugg sax ba naan Siteu dama war a def déedéet, wax dëgg yàlla.
Digganteem ak Quench lan, ban problème moo ci am?
Problème?
Waaw.
Déggoo ci problème di wax dëgg yàlla, yaa ma wax.
Amul rivalité entre ñoom? Yow mos nga dund rivalité Lansar?
Lamsaar waaw, loolu dafa am.
Yakkan la woon?
Bëri na woon sax, maa fëgg la rival parce que ñoo gën a woon.
Naka ngeen ko doon dundee?
Non, du làmb, bu làmb amee waaw, ñu nekk ci li war, ku ne nekk ci li war a nekk rek, parce que ba loolu ku nekk dañuy nekk, xam nga jaabi jànq si biir kër.
Waaw.
Fu nekk day jéem a jaay pour jar. Noonu la demee woon. Mais rivalité tamit du nekku doon lool, parce que ñun suñu rivalité résultat lañ doon def. Ay résultat lañ doon def parce que si fëgg la dem na benn instant boo xam te ne da ngay wax Yékini wax ko, parce que moom mi ngi am 15 victoire. Yékini di am 15 victoire, 15 combats 15 victoire, Feugeula di am 15 combats 15 victoire.
Ndeysaan. La machine à gagner la ko Iba Kane tuddee.
Te doon gagné rek.
Loolay problème, ñun suñu rivalité loolu la woon. Waaw.
Mais Quench boobu mu tudd, est-ce que Quench mu ngi ñëw entraînement Lansar?
Damay ñaan, xam nga tax may ñaan ko moom mooy heure bi daaw lañ nekkoon si weer koor ñuy préparé suñ diggante ak Lagros. Yàlla doxalaat suñ combat ak Alioune Seye 2.
Alioune Seye.
Waaw, dañuy ñaan yàlla defal jigéen rek. Ñu génnaat si, waaye nekk na ku xale bu ñeme entraînement, ku bëgg làmb, ku fonk adversaire.
Non, est-ce que mu ngi ñëw entraînement écurie ba?
Non, te heure bi da doo entraînement heure bi moom, heure bi guddi la ñuy entraîné sax, entraîné bëccëg.
Guddi ngeen entraînement fële si camp ba?
Non, du camp ba, Bargny quoi.
Koñom.
Koñom.